A jug damay ñëw ci imam, waaw.
Kon Thier Na nga wax ci affaire homosexualité bi.
Ci loolu laay ñëw nag ak imam, ndax imam, depuis semaine passée ñi ngi doon waxtaan ci wàllu woowu noonu, waaye à chaque fois dañuy gis ni arrestation mi ngi tàmbalee am, à chaque fois surprise mi ngi tàmbalee am, te liste bi ba léegi génnagul. Pour rappel, te à chaque fois nag yaa ngi wax ni liste bu génnee loxo dana dar gémmiñ, comme na nga koy faral di waxee saa su ne. Démb nga gis, waaw.
Ah, defal Ma may ko, am na sa benn mbokk imam bu ñu jàpp ci trafic de drogue de, yóbbaale ko.
Imam, bu ko tontu, man ngay tontu. Ci wàllum borom ñaari tur yi, ni ki démb ci heure yi nga gis ni jàpp nañ ko mel ni Zal Mbaye mi nga xamante ni tiktokeur la woon, ñu identifier ko comme un commerçant.
Jërëjëf Alamine. Xam nga démb bi may yeewu.
Waaw.
En revue de presse bi mooy njëkk a déglu sax. Dégg nañ ñu ne Thiès, sama problème mooy Thiès mbaa du man sax. Sursis lañ nekk de.
Ah.
Ñun ñu ñëpp sursis lañ nekk. Kenn ko da ngay dégg.
Ku ne na Waaw.
Léegi sama problème mooy. Man li may njëkk kan la?
Kan la ci Thiès?
Kan la si Thiès? Parce que bu xasee ba am rek doonatul moom rek léegi. Kan la si Thiès léegi? Ñun ñëpp am nañ problème. Man sama loolu doon sama problème.
Waaw.
Mais biñ lijjantee ba ne déwul ci Yàlla. Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Amiin, amiin.
Gis nga mbir mi. Kooku mënul ñàkk sax premier ministre moom ñu jox ko ko. Te it li caporal wax dàquma ko.
Waaw.
Mooy projet de loi bii. Ragal naa xalaatama.
Projet de loi bi jëm ci borom ñaari tur yi.
Bii kay borom ñaari tur yi, man gën gis naan sax yow da nga leen a sib ba mu góor jigéen doo ko tudd mukk.
Waaw.
Ba pare ñu posé question yi.
Waaw, gis nga ko. Pour wax la ni ndawul. Buñ jàppee dafa ndaw ndawul.
Parce que Moo bi man boog personnellement ci sama.
Dañ koo sib.
Dafa rëy ci man quoi.
Non si. Kay dañ ko sib ba duñ ko bëgg a wax.
Waaw.
Moo tax ñu wutal ko ñaari yëpp ay borom ñaari tur yeeg nangam nang. Ah.
Waaw.
Kenn bu ne di nga ko dégg. Mais pour wal na ni ndawul, war nañ ci jël matuwaay yi ci war dëgg te gaa yaa ngi ci. Moo tax il faut ñu saluer waat.
Waaw.
Décision bi ci nguur gi jël.
Waaw.
Dañ koy saluer, dañ koy kontaan. Man ko ci kontaanul da nga may jaaxal. Mais kooku dañ cee Ah.
Projet de loi bi. Ci projet de loi
ci projet de loi bi. Da nga cee war a da nga cee war a da nga cee war a sant.
Waaw.
Ñaareel bet sévère biñ ci war a àndal. Donte ñu ngi ci, ñu gën koo dolliwaat. Ñu gën koo dolliwaat.
Waaw.
Parce que biñ koy commencé, ñu naan ay jàpp na ñett ak ay ñeent, diggante bi néew na lool, ñu ngi si ñaata? Fi ne nii ba fii ñu toog nii.
Instant bi ñu ngi 25.
Fii ñu toog nii ñu ngi 25. Te liste bi génnagul de.
Waaw, liste Mame Matar Gueye.
Lamine, ba léegi liste bi génnagul de.
Liste Mame Matar Gueye bi ba léegi.
Te fi ne affaire baa ngi gën a garaaw de.
Waaw.
Ñu ngi ñu siy dugal ñu ñëpp. Jigéen ñi nga xam kenn cité wu leen sax commencé ñoo dugg si biir.
Waaw.
Imaam yi commencé nañ leen cité si biir.
Waaw.
Lamine, fu ñu jëm?
Mais ni ki démb bi nga déggee arrestation Zal Mbaye.
Eggaguma fa sama xel di ñaawee ba léegi de.
Ah.
Fa sama xel di ñaawee ba léegi eggaguñu fa. Te fa lañ jëm nag.
Li ngay njort.
Lamine, dinañ toog fi ma ne li ma doon njort egsi nañ ci. Ñi mu ko wax si kanam télé bi moo tax.
Déedéet, déedéet.
Waaye dinañ ci egg, man la Lamine, lii moo ma teewoon a nelaw.
Nga ne bettuma.
Bettuma parce que fa mu jëm la. Te xam naa ni jël nañ si décision ferme boo xam duñ si delluwaat ginnaaw. État bii ma gis.
Waaw.
Non, du yëfi jaaroon de. Bii du yu ñuy rejeté de. Ay dugal leen pour li ñu koy rejeté.
Waaw.
Déedéet. Xam nga keroog.
Waaw.
Nee naa la lu rëcc. Morom ma lay fekki.
Waaw.
Yàlla dani kullu hizbin bi ma ladayhim farihun. C'est beneen aay mu ne al axillaahu yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa muttaqin. Tey bu ma jugoon, mais man bu ma rëccee tey fan laa jëm? Dama naan ñi ma mën a composer man ñooñ lay seeti. Ñi ma mën a composer.
Waaw.
Te bokk jubluwaay di ay patron ni man ñooñ lay xooli. Man mënumaa ñëw tey jëm fekk benn APR fële wala benn fekk PDS, bokkuñu gis-gis, bokkuñu jëmuwaay, mun ñoo déggool di ànd ak ñoom. Mais mbokk patriote ni man moom laay dem, moom lay viser.
Yàlla ne kon nag ki ngay tuddee góor jigéen bu dikkee, kenn boo ko téye di nga jàpp ñëpp.
Waaw.
Transaction yëpp da nga koy xam. Parce que bu jugee xarit xarit ba la jëm.
Waaw.
Association ba lañ jëm. Panel ya lañ jëm, ñëpp di nga leen téye.
Ca rencontre ya lañ jëm.
Yàlla wax nañu lépp, ñoo ko bëggu te dégg wala suñu xam-xam gisuma fa eggul, waaye lépp Yàlla tegal nañ ci Alxuraan ni société bi di doxee. Léegi nag.
Waaw.
Ndem loolu am na te gaa yaa ngi ciy jël di téye, solution man laa si soxla, nan nañ war a def ba mbir mi taxaw?
Mais balaa maa ñëw ci solution boobu tey, ma insister nga may ma ma taxaw tuuti ci ku mel ni Zal mi ñu jàpp ni ki démb. Nga gis ñu bëri biñ information yi génnee, dañ doon génne ay vidéo am, nga gis ay manière am, accoutrement am, ba ci sax ay jëfinam ak ay kàddu yoo xamante daan na ko yëkkati. Wenn way woo xamante ni sax si woon na fi, ñu baal ma, Kapo moo fi doon wax dama ko dabalaa sax, gis nga ni ma ko watee. Moom Zal mi ñu jàpp, moom moo génne woon dama ko dabalaa. Moo ñu jaaxal de, gis nga ni ma ko watee.
Gis nga léeg-léeg nit.
Xale yi daan nañ ko challenge de.
Léeg-léeg nit.
La mu dabalaa nag lañ xamagul ba léegi de.
Waaw, xam nga keroog junj naa la ko.
Waaw.
Ni la léeg-léeg nit dina toog si biiri waxam, si biiri waxam mu ngi communiquer, mu ngi wax, mu ngi jàngal te bàyyi woo xel la muy wax.
Caporal, bàyyi ñu ngir Yàlla.
Caporal lañ ci leneen.
Caporal lañ ci leneen, moom ma ngi ca dabalaa ba moom ba léegi. Caporal, jërëjëf.
Dabalaa bak. Xam nga nee naa la nit toog na plateau. Ni la lan ni nii bii bee so bee xuma na nuñ ko waxatee.
Omar ko moom.
Non, ñëpp di ko seetaan. Bii bee so xuma ko ku ko moom, diwa ko moom.
Tudd diw, te kii tamit ba mu ne dama ko dabalaa sax tudd na turu góor.
Mais boobu wax na la, mais boobu dégguñu lam ñuy wax. Mais kañ nañu doo ko comprendre li nga xamante moom nañu gars yi doon junj ay pendant des années, gars yi toog ci plateau yi, ñii nekk ci réseaux sociaux yi di ñu junj loo xam ñun xamuñu ko.
Te parfois sax ñu challenge ko de.
Dañ koy challenge, ñoom ñu ngi jaay seen marché, waaye ñun xamuñu bopp lu ñuy wax. Mais ñu ngi doog a comprendre ba arrestation yi commencé la Yàlla ubbi xel yi nag, gars yi commencé indiwaat, ah d'accord, kii nekk lii lañ doon wax.
Waaw kay.
Xel yi commencé ubbi ko, di génnewaat vidéo yi.
Fekk ñoom seen cible atteindre nañ ko.
Mais ñoom raw nañu. Dem nañu.
Waaw.
Parce que Yàlla neewoon nañ moytu leen piège yu seytaane ak i gaayam. Éviter leen ko. Piège yi ñu ne ñoom moom réussir na, Yàlla nee na réussir na.
Waaw.
Réussir na la nga xamante ne moom la bëggoon. Tey kenn bañ ba kenn duggee Sénégal am sida rek, boobu la Occident yi, occidentaux yi. Tey la ñu bëggoon jàpp nañ réussir nañ ko, parce que day dem, day maanaam day wéy.
Dañ koy propager.
Léegi nag loolu tey moo ñu dal tey jii. Léegi ñun kañ nañ koy téye ba lépp arrêté? Lan mooy garabam?
Waaw.
Fan nañuy delluwaat? Xanaa ñu delluwaat si tuub.
Tuub rek.
Tuub rek.
Mi ngi noonu.
Te ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jégal.
Amiin waay.
Mu ngi noonu, barakallah.
Hadj Abdoul Aziz, du ñàkk nga defaat benn rebondissement ci question d'actualité boobu noonu ci Zal Mbaye, arrestation am di ki démb daan doon taka sax sénégalais yi ñenn ñi ñi ngi naan bettu leen, waaye ñenn ñi ñeneen ñi ñi ngi faral di xool vidéo yi nga xamante ni moom daan na ko def ci accoutrement am, ci ay gestam, ci sax parfois ay waxam yoo xamante daan na ko yëkkati yenn kàddu yi jëmale ko ci askanu Sénégal te daawuñ ca bàyyi xel.
Bon, comme li si ñëpp wax rek, mais nag man dama nekk si benn Sénégal boo xamante ni man ñooñu si Yàlla dafa def bokkuma ak ñoom ay univers mor du ma ne sax xam nag.
Waaw.
Donc arrestation yi ngay dégg rek ñu ne la jàpp nañu diw, après si ngay gis kanamam ak tout, gis li mu daan def. Mais comme li ñu wax rek, gis nga affaire bi, je pense que dañ si yéex a taxaw.
Waaw.
Parce que tey moom lu mu def muy ki nga wax léegi.
Zal.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën na leen a jàpp, mais garde à vue dañuy yem.